Wa.
Boobu ñoom ñett ñëpp dañ ma jox seen avance, bàyyi ma kenn, xanaa man maa ñeme lu metti.
Non, yow kay ñeme nga lu metti, mais est-ce que tamit ñoom Mathia loo wax ci Karbala?
Waaw, Karbala champion la, comme ni ñu koy waxee rek.
Ah.
Mais yéen làmb ji, gars yi xam nañ làmb ji.
La wuy Mathia.
Wala boo ñëwee ma yóbbuwaat làmb ji démb rek ñu def ko gala.
Mathia nee na bu la neexee ñu def ko galaa.
Waaw, aja boobu day gën a neex, bu boobaa ma fetalee ñoom ñett.
Mais Baye Ndiaye na dugg ci émission bi.
Jeex jàmm lu mu wax? Jeex jàmm loo wax ci Karbala?
Fallou Ndiaye na xaar ba Fallou.
Non, moom xam na ma xam, man awma lu may wax ci kii nii.
Nee na yow xam nga moom xam na jeex jàmm un à un laa koy def. Lu xew?
Aja naka dal ma ko see neex.
Nee na yow xam nga moom xam na lu xew.
Waaw, moom xam na ni mu demee.
Déedéet, nu mu fa demee déet.
Doon dox mais Promoteur bi la tagee woon.
Wax ñu lu xew. Ah, ñu ngi ko doon dox.
Ci promoteur bi la desoon.
Ndax mel ni Kirikou ak Mathia ñu ngi bëgg a am chance. Léegi loo wax si Kirikou, loo wax si Karbala?
Kii moom mënoo fee wax sax dara naan da nga koy bañ ak yooyu. Kii mënoo koo bañ.
Ah, Kirikou de reetaan na bañ na de.
Kii moom mënoo koo bañ moom.
Bugguma Karbala.
Ne dégg lu wax, nee na bëggul.
Bugguma ko.
Nee na bëggul.
Moom amul benn problème.
Mais Kirikou looy bañ ci Karbala?
11 combat laa, 11 combat laa def.
Walaay ndeysaan.
Sama victoire moo fay.
Kirikou daa fuuy de.
Walaay ndeysaan, walaay walaay ndeysaan.
Mais Kirikou mi moom Kirikou moom luy problème am?
Champion yu bëri nga daan.
Ah, Karbala.
Maanaam fuy gën a jaaw rek ak li nit ki nekk si xolam quoi.
Non, Karbala yow il faut nga ñëw ci plateau bi ah.
Waaw, lu mën a nekk.
Mais lii li ngay def ni yàgg na ci mbërum làmb.
Léegi yow xaaral.
Yow nga yaakaar rek.
Booy dama leen man de.
Yow incha allah bu neexee yàlla suñu borom, comme que plateau yi amul stand by, day continuer. Yow il faut nga ñëw fi. Yow sa combat ak ndigal, yaa ngi ndigal.
Ndigal du baax boobu ba tey neex na, mais dama koy rey rek.
Danga koy rey.
Ah non, ndigal maa ko man.
Ndigal laa.
Fatma Dia, ñii ndigal du seen morom waaye.
Man naan di nga wax.
Gars yi maa leen man de.
Ñii ndigal du seen morom waaye Fatma Dia. Ah, Fatma Dia, respecté ndigal nag.
Maa leen gën a dëgër.
Yaa leen mën.
Joxal ndigal cër nag. Ñii ndigal du seen
Macca waa Macca de nee na ndigal du sa morom. Ne maa ngi jéggalu kon.
Ah, joxal ndigal cër Ah, yow ndigal ñu toog si plateau bi nii boole si ñëpp huit personnes bu ñu taxee mu defal leen rang.
Waaw, baax na, maa ngi lay jaajëfal.
Damay indi ko.
Nga ne?
Damay indi ko.
D'accord.
Barke alxuraanam karim rang lay def. Yow ñeme woo ma dem si ndigal.
Nan la?
Dama ngi indi ko.
Yow ñeme woo ma naan ma naa indi ndigal.
Ndigal xam nañu.
Yow ndigal mun na.
Mais Fatma.
Yow da ngaa wéeroo.
Fatma di nuyu champion boobu noonu génn.
Karbala.
Waaw, parce que ñi fi toog nii kenn def fi lu mu fi deful ah. Vraiment champion bu mag la. Ñooñu mënuñu bañante seen biir. Barki alxuraanu karim li gis nga Mathia, gis nga Karbala mi génn noonu. Li Mathia wax man loolu laa gëm. Nañ leen ko rumbal sax galaa bëgg nañ. Mais kenn mënu ko bañ ci làmb Karbala mii nii. Parce que ci performance yu doy waar la nekk. Waaw, vraiment.
Waaw, maa ngi bëgg waale sama papa Dieng tamit. Waaw, maa ngi koy bëgg bu baax ko, sama papa la, sama lépp la quoi, mooy sama lépp.
Léegi appel bii nag su ma ko jëlee mooy dernier appel, ñun dañuy tàggatoo xam nga, après ñun ñibbi quoi, parce que yéen da ngeen ma fay bëgg a toog ba 1 heure du matin te mbër yi nii gën naa ne combat bi dina taxaw. Su ma jumul Fallou Ndiaye su wootee après bu jeex. Aja Ama Dia, ñu ngi leen nuyu.
Soxna, maa lay fay.
Aha.
Di la ziar, di nuyu suma frère Abou.
Maa lay ziar bu baax frère.
Wax dëgg yàlla, man su ma la gisee si plateau sama xol day sedd trop.
Mon frère.
Waaye di nuyu suma rakk foofu Kirikou.
Ma ñu lay fay bu baax.
Di nuyu suma rakk.
Macca.
Non, ma non, doomu Géejawaay bi.
Macca Macca Macca.
Ampleur.
Ama Dia.
Empereur.
Ama Dia. Ama Dia, maa lay fay.
Ampleur bu ndaw bi laa nuyu.
Waaw, mi ngi lay fay.
Ama Dia, maa lay fay bu baax.
Ña fa toog ñëpp, ñoom ñett ñëpp samay rakk la.
Jeex jaamu dëgg la waa.
Wax dëgg yàlla, seen plateau bi neex na trop.
Merci.
Yaakaar naa ba affaire yi ne commencé ba léegi yaakaar naa.
Bi mooy meilleur plateau.
Yëmbal amul réseau.
Ah.
Yëmbal amul réseau.
Ñu barke am réseau. Allo am.
Am na lay woo appel Appel WhatsApp, waaw, na lay woo appel WhatsApp moom.
Am woo ma appel WhatsApp. Woo ma appel WhatsApp am.
Oui.
Woo ma appel WhatsApp am.
Fatma Dia. Moom mi comme ni ma la doon wax rek. Combat yi ma jël baaxul yëpp.
Macca waa. Ah, Déglu, waaw.
dafa taxaw dama combat bi waroo koo jël. xuloo ceex man moom Ama Dia.
Am danga may woo appel WhatsApp, dégg nga?
Dama ne ko war.
Am woo ma appel WhatsApp.
Man grand waxoon nga ma ko.
Mais am.
Dafa nekk ñëpp jeex jaam, ñoom ñëpp samay rakk, mais lu ma la mën a xamal.
Aha.
Ragal naa nag semaine bii ñuy dugg entre mardi.
Waaw.
Kirikou ak Mathieu del nekk avance.
Ah. Allo ah.
Loolu moom maa la ko wax.
Ah.
Kii ah xol bi daa gaaw a sedd.
Kii dafa fuuy quoi.
Aha.
Kii ko Mathia dañ lekk avance bu ne.
Même Kirikou ak jeex jàmm tamit mën na ñoo lekkaale avance.
Yow.
Ma jox information boobu.
Nga jox ma information boobu, ku ci gën a raisonnable ñoom ñett.
Ñoom ñaar laa wax, ñoom ñaar.
Ah, ñoom ñaar.
Kirikou ak Mathieu.
Ii.
Mardi bi yaakaar ragal naa dee lekk avance.
La ilaha illallah.
Loolu neex na.
Mais yow yaa ngi xaar la 5.
Jeex jaamu Karbala taxaw jeex na. Làmb la.
Waaw, jeex jàmm Karbala.
Lépp loolu yëpp làmb la.
Si.
Yëpp làmb la. Ñu seddoo ko rek.
Yàlla mbër.
Kii nar naa koo duma ba mu génn stade bi. Kii wax yu muy wax yëpp.
Dan jug.
Aha.
Yàlla baax na.
Saa
Aha.
nga tëggal combat gaan daal di.
Sax moo Kirikou mooy njëkk a taxaw.
Ah, moo Kirikou mooy njëkk a taxaw.
Ñoo waroon.
D'accord.
Mbër bi daa jarul dara. Sa mbër bi laa jarul quoi, dañ ko gars yi wutal combat.
Aha.
Kirikou ak Mathieu ragal naa mardi incha allah dina lekk avance.
Loolu kay information boobu jàll na en exclusivité.
Ñun moom ñu ngi waaj le 5 avril.
Waa le 5 avril am il faut nga ñëw fii plateau bi toog ànd ak Abou Fiw, Fallou Ndiaye ak Alioune Gueye. Plateau boobu incha allah ñu ngi koy waaj bu ñu kortee ba pare.
En tout cas ñu bu ñu jógee avril suñu frère Makan di nga ñaanal Yàlla.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allahumma amiin. Del waxal Ama Dia mu lay bu lay woo na lay woo appel WhatsApp quoi.
Samedi incha allah rabi ma ñëw toogale.
Waaw, samedi nga ñëw doggale muy le 5 avril incha allah dinaa dugg léegi ci programme bi bala ñoo tàggoo tàggoo ba du tàqali ko.
Mais abo daal lu ma la mën a waxal abo. Yow du ma taayee di ko wax, yow suma frère nga, yaakaaru làmb nga. Te ñëpp dañ lay déglu. En tout cas am nañ mbégte bu baax si yow.
Non, yow ñoo far.
Waaw, en tout cas fi nga teg sa tànk foofu la. Daal maa ngi lay ñaanal comme d'habitude rek. Waaw, Yàlla na cat si yow rek laa lay waxal.
Allahumma amiin, yow da ngaa baax.
Allahumma amin.
En tout cas kontaan naa trop si plateau bi.
Jaajëf waay.
Ok, merci mon frère, jaajëf. En tout cas di ko jaajëfal moom bu baax a baax ndax ñi fi toog ñëpp ay rakkam la ñaa, c'est normal mu réagir nii. Mais dafa mel ni yéen ñaar seen combat boobu nag gars yi bëgg nañ ko de. Mais Karbala am na léegi ku ma envoyé message, nee na Karbala ak jeex jàmm affaire xaalis moo tax combat bi taxawagul. Ci jeex jàmm la ma wax de, message baa ngi nii.
Kan ma wax loolu?
Nee na ma yow yaa laaj benn cachet am jeex nu mu demee noonu.
Kan ma wax loolu?
Non, jarul tur bi mi loolu message boobu la ma wax de.
Leeralal loolu.
Ah, man de loolu egsiwul ci man.
Mais yaa ñu ngi doon dox combat bi yaa Karbala.
Waaw, dégg la moo tax bi nga ma laajee na ma Karbala, ma ne la moom laaj ko, moom xam na, man xam naa. Gis nga man dégg la ma la wax, man làmb laa fi nekkal, xale laa, damay entraîner. Yaa ngi comprendre?
Yow looy xool Mathia di ko napp nii di kii di kii.
Man ñi fi deful dara wala xëy na ñi amul yenn cooy wala ñi fi deful.
Daa yërëm rek.
Kii mbër mag la de, champion la de.
Waaw, parce que problème boobu nga ma c'est que sa coow kii dafa yaru, waa dafa yaru moom jeex dafa yaru trop.
Waaw, loolu nag moo ko gën a sonal ci ay làmbam.
Non, dafa yaru booy bi dafa yaru.
Làmb moom fi mu toll moom. Làmb moom fi mu toll boo fi defee dara communication bi dafa war a saf sàpp. Waaw, communication bi dafa war a saf sàpp. Loolu mooy tax nga jaay sa image vraiment.
Lan moo tax loolu lu tax doo jaay sa kii comme kon ñu kon ñoom macca di defee ay
Non, lam moom,
Fatma xoolal lii, Fatma xoolal vert blanc yi.
ah tarkal la.
Xoolal vert blanc yi Fatma.
Aha, dëgg la.
non, lam moom coow la. Te jeex jàmm tamit am na coow. Nee naa la jeex jàmm promoteur yi dañ koy woo de, man ñàkkuma promoteur bu ma woo.
Talaa de mi ngi fi talaa rek.
Yaa ngi comprendre?
Ah, daa jarul kenn.
Aha,
Yow doo may sama jàmm kër ko yow tàppen yow nekk góor Yàlla waaye kër nga baas yi ngay def. Am na affaire yoo xam ne affaire de góor Yàlla la, man boo ma ñëwul rek ñëw woo man déggoo li ma la wax samay nit la.
kon da nga jàpp ne kii ñemewu la.
Man su ma dee dox ci booy ba benn booy ne ma yow ak kiriku du ma yàq sax sama temps, dama naa ko waaye naas kay wala ma ne la làmb la kay, parce que man du ma yàq sama du ma yàq.
Ndax la ndax xam nga ne kii du la jël.
Maam nit ki dina la ñàkk a ñeme wala ay mbokkam ñemewul la. Te kii maam li ma def ci làmb defu ko ci làmb moom, déggoo li ma la wax. Ñi nekk sama ginnaaw ñoom la bëgg a bëreel, man làmb laa fi nekkal. Ay combat jànq samay morom ñi ci ëppale ay combat yi bëri ay combat jànq, man du ma bëre combat boo xam ni dana jeex ki jël moo ko man jeex day mu dee wala làmb jànq te sama làmb dina saf.
Ah, mais kii combat am gënul rapide parce que sa combat est-ce que yéexul?
Déggoo li ma la wax, kii mbayaar laa seq ak moom. Mu mbaya déggoo li ma la wax, yow doo may sama jàmm.
Yow loo nga sikka ma moom ba ñuy wooye da ngaa daw ngay wax fii. Woo la ngay daw nga naan ay fii yooyu ñëpp a daw.
Yow man yow xam nga ma pool boo ko woon tey laay ba la fa amoon lépp xam na. Man première fois ba bëgguma woon a bëre parce que dama doon waajal xadd pour kii.
Après nga dem gars yi sa boy woo la téléphone nga
Moo amul benn booy, man sama néeg laa nekkoon, sama néeg amul benn booy bu may woo wala dara.
waaw waaw wax ji jeex na.
Léegi yow léegi lan moo tax nga ruux? Yow mi par woon pour bëre, lu tax nga ruux?
Kala.
Man xoolal lu lay tegal garaawul, nga génn sa xaalis, yow sa xaalis wala say mbokku génne, man ma génne wala samay mbokku génne ñu teg mbayaar, loolu laa seex ak yow. Bu dul loolu, bu dee laamu arène ñi ma jàpp noyé leen ci ay seconde ñoo la jàpp no waaye kër gu jógal fële, jógal fële.
Waaw, wax ji jeex na, wax ji jeex na. Waaw, bu wax ak man nag.
Yow rek maa mën a tere wax yow maam yow comédien nga, yow li nga nekk nii ñëgal góor Yàlla waaye tamit am na yenn xam ne bu
Maa la wax rek.
Acca ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi ñu doon suivre sur Kewel Info.
tàngal sama yaram barki sëñ Bamba. Yax bi bu tàng bi la de.
Tey nag ñu indiloo leen plateau bi nga xamante ni waaw Fallou Ndiaye daa mel ni ah moom mooy woote nii ah. Léegi ñu jël ko dernière ak yi mu jeexa.
Na boo ko appel WhatsApp. Waaw way ñu tàggatoo.
Ok waaw. Acca Ndiaye production
Fatma waaw.
ci loo ne
Dal nelaw.
Sant bu baax a baax.
Kirikou neen danga doon nelaw.
Non, Fatma wax.
Yow Ndiaye mi doon leen seetaan mais yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm baax a baax.
Ah mais coow li bari na de, te ki moom structure bi promoteur la, coow li bari na trop waay.
Mais Diouf ak gars yi combat bu neex
Ah.
Waaw, ah Kirikou daa waaye Kirikou bu doon nit ñi faat ma.
Ah.
Booy combat la.
Diop de wax na ko, Petit Niang de wax na ko, Arbe wax na ko.
Ah.
Mopol wax na ko. Ah.
Non, Kirikou ak ñoom combat bu neex la moo jaxal moo kii moo.
Nee na xaalis.
Macca moo keneen ki.
Match combat bu neex la moo keneen ki.
Jeex jàmm waa. Ah.
Ñoom ñett ñëpp combat yu neex, ku ci am sa morom combat bu neex la.
D'accord, Kirikou nee na ngeen di avance.
Ñoom ñett ñëpp ku ne war ngaa bëri sa morom.
Aha.
Kirikou day napp rek day jéem a wax leen woon ne maa ngi gën a tàng.
Dafa ñemewul rek. Tàng koy amu fi.
Jeex nee na, jeex nee na de.
Nee ko Karbala itam duggoon na léegi.
Karbala tamit dugg naa, nee na combat am ak kii ñu ngi ko doon dox jeex.
Waaw, Karbala jeex neex na.
Waaw.
En tout cas jeex bu ma ngee dégg dëgg ñoom ñoo ñëpp combat la Karbala. Ak jeex neex na, Kirikou jeex neex na, Mathieu neex jeex neex na, yooyu yëpp a neex.
D'accord, yow foo si toll?
Ah, nga xam ne bëgg na yëpp, jeex xam ne bëgg nañ combat.
Ah kon jeex na, kon quatre combats yi mën naa taxaw Ndiaye.
Fall Ndiaye man
Jeex jeex jeex.
Ndiaye jeex Karbala.
Jeex jeex lan lay tontu si loolu nee na.
Non, Fallou Ndiaye moom xam na ma.
Ah.
Moom man ay bëreel kii ak wala bëreel kii moom xam na man dama làmb danaa ma kii laa la jox. Ma ne ko naa nga mën na ko kii, mën na ko waxaale, mën na ko waxaale kee.
Ah.
Man làmb moom làmb jànq man du yàqu si man.
Kon jeex na.
Na amateur yi bëgg.
Ah.
Fallou Ndiaye moom nu ngaaga sax.
Ndiaye dégg nga?
Kenn ko wax.
Allo. Waaye réseau bi, allo.
Ay Fall, waaw.
Waa dégg nga lu jeex jàmm wax, Kirikou yow loo wax yaa ngi Mathia.
Indi xaalis bi.
Kirikou nee na ngeen di avance Mathia Pereira.
Kon jeex na. Jaara woo su gaa ko woo suba, dañuy woo Wiyee Fall suba.
Mathia Pereira kat ngay woo moom?
Non, Fallou bëggee combat bi xam na.
Ah Mathia waaw dégg nga.
Fallou moom mun na woo boppam sax.
Mais Ndiaye, est-ce que kon jeex jàmm tamit ak Karbala tamit duñ ko dugalaale tamit?
Dégg nga loolu, jeex moom na bëgg rek.
Ah kon jeex na, kon mën nañoo wax ne
Jeex xamante nañu man ak moom.
Ah.
Man làmb du yàqu ci man, man dama ragal de, man làmb mooy sama liggéey, mooy sama métier.
Jeex jaaxalu la, kan moo la jaaxal? Kirikou? Kirikou la jaaxal.
Non, Kirikou dafa mën a jaaxal yow it.
Kon mën nañu am yaakaar daal bu ñu raisonnable quatre combats yi mën naa dugg la 13 juillet. La ilaha illallah.
Waaw, loolu de moom, loolu de moom, loolu de
Dégg nga lu mu wax, nee na loolu la bëgg ngir yàlla nag lan leen fi woo.
Lu neex rek lañ bëgg.
Njaay nag leen laa lay laaj, gis nga koo ci woo muy dikk daaxa taxawaatal nga ni carrément woo naa leen dimbali ma rek ah.
Non, ñooñu ñëpp kenn du ci bañ, ñooñu yow Fatma ñooñu nga yéene samay xarit lañ de.
Ah kon.
Billaay comprendre de.
Aha.
Kii lu ko kenn sañul dama ko dañoo place am jël ne ko danga may jox force ma jël dem sama
Ah kon jeex na, en tout cas ñu ngi lay kontaane.
Fallou.
Ay ñaan rek.
Fallou moom kii suñu nit la, suñu lépp la, kii alalam dañ cee bokk.
Acca baax na, ñu ngi koy kontaane mooy bu baax a baax. Kon li mu wax le 13 juillet bu ñu raisonnable quatre combats yëpp dugg.
Waaw, mais loolu moom mooy yoonu làmb Fatma Dia. Parce que tey mënoo tëgg li ku mel ni Tapha Mbeur ak ki nga xamante mooy Mor Kankang. Combat yi nga ko war a booleel pour.